Entreprise bii di Touba Ndindi Agroalimentaire andil leen Ndindi soow yaourt berne, am ay sachet yu 100 francs ak 250 francs, ak ay pot yu 5 kilos ci 5500 francs, pot yu 1 kilogramme ci 1200 francs ak 500 grammes ci 600 francs. Moo leen doon may seen émission Koor ak Woor ci Académie Minane, muy soow mu mucc ayib bu leen mën a gunge ci weeru koor gi. Waaw waaw, woote leen ci numéro yi ngeen di gis.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taaliba yëpp, di dikkaat ci émission bi ci ñetteelu jotaay bi, te mooy émission Koor ak Woor. Ñu ci waxtaan lépp lu jëm ci koor gi, weer wi, xew-xew yi muy lëkkalool ak li ci nit ñi def. Mbokk yi, tey li ñu bëgg a waxtaanee tey mooy worma ji nga xam ne moom lañu war a def ci biir weeru koor. Wormaal weer wi ngir ne weer wi dafa màgg, te lépp lu màgg rek wormaal ko dafa war. Wa man yu'azzim xurumaatillaahi fa huwa xayrun lah, la Alxuraan wax. Weer wi doy na sëkk ci ak màggam. Téere bi gën ci téere yi muy Alxuraan ci biir weer wi la wàcc. Guddi gi gën ci guddi yi ci biir weer wi la nekk, muy laylatul xadri. Waaye mooy ngën gi weer ak boole kook làmboolim làmbool lépp. Day am ay mbir yoo xam ne nag day wuute ak wormaal weer wi, nga xam ne loolu dañ koy jàppe muy ñàkk worma weeru koor. Mooy bu koor gi dikkee, dañuy aaye nit ñi di lekk ci kanamu nit ñi, mooy ñi nga xam ne wóoruñ ak yu mel noonu, di lekk ci kanamu nit ñi ak xeet yooyu. Dangay gis nag bu koor gi ñëwee, am na ñoo xam ne day jéem a lekk ci kanamu nit ñi ba noppi boole ko nag tay ko. Am ñoo xam ne bu ñu ko teyutoon sax mën a wax, waaye dañ ci boole tay ko. Dafa am loo xam ne dafa nuroog loolu, te moom loolu ñooyam rek ndax sorewuñ, ndax nga gis ni ci réseaux sociaux yi, ci nit ñi dañuy faral di feeñal wala ñuy publier yoo xam ne ak lekk la, maanaam ci biir bëccëg bi, nga xam ne biir jamono ji nga xam nit ñaa ngi woor, ñuy feeñal ay lekk. Loolu amul dara lu ko gën a ñàkk nekk worma, ñàkk wormaal weeru koor, waaye ak ñàkk jox cër ñi nga xam ne ñoom ñoo woor. Ndax sariya moom bokk na ci li lay xamal loolu daf koy tere, te tere gu diis la. Dafa waxoon sax nit ki ba wàccoon ci benn dëkk, te dëkk bi yow nga matal 30 fan mat, ñoom ñu nekk ci seen 29eelu fan, nga xam ne yow da ngaa war a woor, da ngaa war a wori, yow waroo woor. Dañ ne sax yow même boo wóorut, fexeel ba nit ñi bañ a xam ne yow wóoroo, donte sa 30 fan man na. Waaye loolu lépp li tax mu def ko mooy ñu wormaal, gën a wormaal weer wi, waaye jox cër ñi nga xam ne ñoom ñoo woor. Am na ñoo xam nag ñoom dañ koy manifesté woo, waaye di ko sax jubloo ñaawal nit ñi ak yu mel noonu. Loolu dama ko waxee woon léegi, dama ko waxee woon rek, dañuy def loo xam ni lu diis la ci Yàlla, waaye ñoom lu woyof la ci ñoom. Te boo leen laajoon dañ naan la ñii ñun kaf rek lañ ci jublu ak yu mel noonu. Duñ benn, waaye yéefare sax loolu la daan wax buñ daan ngàññi diina ji. Boo leen ko mosaan wax dañ naan la ñun liñ ci jublu rek mooy kaf ak di reetaan loo nit ñi lañ jublu. Waaye loolu moo tax ñu bëree bal di aaye jëf joo xam ni tegu ci xam-xam, ndax ku xamut daanaka du xam war may dara, day tëral rek dund yi dem noonu rek. Lu mu jàpp ne war na koo feeñal feeñal, lu mu jàpp ne war na ko def def, du xam li xàmmee li baax ak li bon. Te li lay xamal ni loolu lu ñaaw la, te lu Yàlla ŋàññe la ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa wax na ci téereem bi tudd Sirko Jawaahir, wala ci majmuwa yii boo ci demee da nga ko ci fekk. Mu cay nettali lu yéeme, lu doy doy waar, loo xam ne day wane wormaal gi nga xam ne moo nekk ci weeru koor, moom la ñu war a def ci weeru koor, waaye danger yi nekk ci ñàkk a wormaal weer wi, rawatina ci kuy lekk. Dane am na benn majusiya, maanaam moo xam ne ab yéefar la, mooy jaamu xaram, jaamu jant bi ak yu mel noonu. Mu ne dafa fekkoon doomam di lekk ci biir weeru koor, mu duma ko.
Ne ko yow lan moo tax ngay ñàkk war ma jullit ñi, jullit ñi woor ci bëccëg weeru koor, yow ngay nekk, yow ngay lekk, lan moo tax warmaaloo leen? Nee na bi mu defee loolu ba pare, ca biir semaine bi rek kooko faatu, maanaam nit kooko faatu. Nee na benn nit ku baax ci dëkk bi gis ko ci àjjana, gis ko ci àjjana. Te bi mu te kooka bi ab bul fàtte ne wax naa ne la am majuusi la woon, ab yéefar la woon. Bi mu ko gisee ci àjjana laaj ko ne ko yow lan moo tax nga dugg fii nii te yow bi ma lay mujjee xam ab yéefar nga? Mu ne ko bi ma demee bay waaj a faatu la ma Yàlla tere la ma dugg ci islaam, te loolu li tax Yàlla defal ma loola mooy wormaal gu ma wormaaloon weeru koor, wormaal gu ma wormaaloon weeru koor moo tax Yàlla defal ma loolu. Mbokk yi, léegi ab yéefar la Yàlla mën a xéewale mu dugg àjjana ngir wormaal gu mu wormaal weeru koor. Ana jullit bi nga xam ne moom dafa woor ba pare di ko wormaal, di ñàkk war ma weer wi? Kon yooyu mu nekk ay mbir yoo xam ne ñu ngi koy gis ci jamono ji mu fees lool te bari lool, te ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, ñaan Yàlla mu defal ñu tawfeex te defal leen ko, mu nangul suñu koor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Entreprise bii di Touba Ndindi agroalimentaire andil leen Ndindi soow yaawur berne, am ay sachet yu 100 francs ak 250 francs, ak ay pot yu 5 kilos ci 5500 francs, pot yu 1 kilogramme ci 1200 francs ak 500 grammes ci 600 francs. Moo leen doon may seen émission koor ak woor ci Académie Minane, muy soow mu mucc ayib bu leen mën a gunge ci weeru koor yi. Waaw waaw, woote leen ci numéro yi ngeen di gis.